Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm bu baax te di ko sàkku ci yéen, di ñaanal Sëñ Muntaxa Basiir mu yàgg fi te wér, ba yéene bi nga xam ne am na ko suñu borom defal ko lu kawe njort, sama ànd ko mboolem njaboot gi ak jullit yàlla yëpp. Noonu lañ koy ñaanalee suñu sëriñ, suñu wasila Cheikh Abdou Aziz Moustapha, borom noppeek joxe yaakaari jaam yi, suñu borom may ko wér, dëpp ko kàttan bu baax a baax, ba yéene bi nga xam ne am na ko suñu borom defal ko lu kawe njort, yàlla suturaal ko bu baax a baax, musal ko ci ay jaam ak pexe noonu, ba mën a yeggale yéenem ci kër Serigne Bara. Di ziyaare ñëpp rek, di jéggaluwaat bu baax rek, di ziyaare ñi nga xam ne ñooy suñuy baay te jiite ñu ci liggéey bi. Buñ waxee Baye Abdou Karim Kébé rek ak Baye Abdou Aziz Dieng, Baye Ablaye Diagne ak mboolem ñi nga xam ne mag ñi nga xam ne ñoo topp seen ginnaaw. Di ziyaare waat suñuy jëwriñ, ku ci mel ne jëwriñ Abdou Aziz Bara Gueye ak jëwriñ Alaaji Jaxumpa ak soxna Bintu Jum mi nga xam ne yàlla dogal na moom lañ àndal, soxna Awa Seck, soxna Soda Diagne, ñu ngi leen di nuyu ñëpp, di leen ziyaare ñoom it bu baax ak mboolem soxna yi nga xam ne ñoo topp seen ginnaaw. Di santaat yàlla bu baax mi ñu may wér ak fekk ak tal bañ teewaat ci bés bii di bésu màggalu Mbàkke Kajoor. Tey nag ñu koy amalee ci kër gi nga xam ne yàlla dogal na ne ab sanc bu bees la, muy kër Cheikh Abdou Aziz Moustapha. Di santaat yàlla bu baax a baax, fas yéene leeral rek ci jëmmi organisation, jëmmi jataay bi nga xam ne moom lañ nekk ci màggal gi, mooy taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci. Ku gis fii ñu nekk xam ne ñu ngi ci waañ wi, yàlla dogal na ne am na ay pàcc yoo xam ne dañ fay nekk, waa waañ nekk ci jëmmi liggéey bi depuis démb ba léegi ñu ngi si liggéey bi di organiser jëmmi liñ war a liggéey ci wàllu togg yeeg yekk yi. Mel ni tey waañ wi ñu nekk nag, ku ne gis na ne taal yaa ngi nii, soxna yi nga xam ne yàlla dogal na ne jaayante woon nañ ngir mooy mag ñi dimbali ñu ci mooy ñaari bus yi nga xam ne ñu ngi ko doon sàkku ci ñoom, mooy jëmmi organisation bu sell bii rek moo waraloon ñu ko doon jaayante ngir ñu nangul ñu ko. Ginnaaw bañ ñu ko nangulee nag, liggéey baa ngi nii depuis bañ ñëwee démb ci ngoon ba léegi, biñ xëysee démb ci ba léegi ñu ngi nekk ci liggéey bi. Dëgg yàlla soxna yi jàpp nañ ci, am ci taxawaay bu rafet ak góor yàlla yi nga xam ne ñoom lañ bokkal waañ wi, ñu am ci taxawaay boo xam ne bu jéggi dayo, ndax li ci ëpp ci liggéey bi démb ci ngoon liggéey nañ ko. Kon tey bi ñu xëyee moo tax ñu daal di mën a teel a taal mbana yi nekk ci taal yi. Dama tey taal nañ 37 mbana lañ teg nii, 37 mbana yoo xam ne mbana gu ci nekk ñu ngi ciy sóor 20 kilos, ngir lépp rek ngir bëgg organisation bi jaar yoon. Ak képp koo xam ne njabootu sëñ bi nga, wala ngay wëllëreem, wala ab xaritam, wala yow ñun suñuy mbokk ñoo xam ne dañoo ne ci biti ñëw ci kër gi, ñu mën leen a berne ba kenn doo xam ne du fi xiif, du fi jóge ak xiif. Kon loolu moo waral ñi ngi taal 37 mbana, mbana gu ci nekk loolu lañ ci sóor 20 kilos. Beneen bi mooy taal nañ 4 mbana yoo xam ne pour sauce la. Kon loolu ci taxawaay organisation waa waañ la, ñoom ñoo koy amal ni. Kon di sàkkuwaat bu baax rek, mooy màggal gi moom liñ ciy sàkku mooy lépp luñ ci liggéey yàlla nañ ci daje ngërëmu sëriñ bi. Te it ñu xam ne organisation moo yor liggéey, organisation moo yor liggéey. Loolu moo waral ñu ciy sonn, di ci di teewee, di def ay bureau, di waxtaan ba dëppoo ci ay kàddu. Kon nag du waañ kese moo fi nekk. Kon naa mel ni liggéey bi moom bari na ay pàcc yoo xam ne mooy jëmmi liggéeyu sëriñ bi, mooy ci wàllu organisation bi da cee bokk. Ku ci mel ni waa café, xam naa après nañ fa dem leeral. Ci mel ni waa raxas ñoom ñi ngi fi, waa ndox ñoom ñëpp ñi ngi fi, sécurité yaa ngi leen gis si buntu bi ñoom ñi ngi fi, waa bagage ñoom ngay jàkkaarloo noonu, ak ñi nga xam ne ñoo yor wàllum ndugg mi. Kon loolu lépp ci organisation jëmmi liggéey màggalu Mbàkke Kajoor ci la bokk. Lépp rek bëgg mbir mi jaar yoon. Di sàkkuwaat lu baax mooy njaboot gi ñu gën a góorgóorlu te xam liñ yor, gën a takkaat seen laxasaay bu baax a baax, gën a joxaat gëdd li nga xam ne moom lañ moom muy kër sëriñ bi. Nañ ci defaat yitte bu baax a baax. Liñ ciy waxaat nag mooy ku gis kër gi xam ne kër gi des na ab liggéey fi bu baree baree bare. Kon nañ ci góorgóorluwaat bu baax a baax, defaat suñu ñaq ba buñ jógee ci màggalu Mbàkke Kajoor li ci desoon ci dañu war koo liggéey ñu mën koo matale. Loolu nag li ñu koy mën a may mooy ñu jaayantewaat suñu ñaq, jël suñu alal def ko ci kër gi. Kon nañ góorgóorlu ci lool bu baax a baax. Buñ xool ne defoon nañ dootuñu defaat. Képp koo xam ne defoon nga te mën nga ko, na nga génnewaat sa alal defaat ko ci kër gi ngir ñu mën a yeggale kër gi ba sëriñ bi mën di fi heure bu fi soxlaa bu ñëwee xolam dana gën a sedd. Ku ne xam ne ne sant na yàlla nag ci jëmmi kër gi, taxawaay bi nga xam ne ndaw ñi am nañ ko fi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biti, mooy waa section yi nga xam ne ñoo nekk ci biti, nga xam ne jàpp nañ ci liggéey bu baax a baax. Waaye li ñuy wax rek ñu gën a jàppaat te gën a góorgóorluwaat bu baax a baax. Jëmmi organisation bi nag mi ngi nii, waaw macha allah jaar na yoon ci wàllu waa Touba yi nag ñi nga xam ne ñoo fi war a xëyee ñëw tey egseegul, kon ñii ñoo fi fanaan te.
Lii moo waraloon ñu bëgg ñu fanaan si fi, ndax ñi ngi nii commencé nañ taal taal yi, ñoom nga xam ne heure bu ñu egsee danañ mën a dugg ci mbanay jàpp, buñ dalloo daal di mën a dugg ci mbanay jàppale ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon démb ba tey, ngir liggéey bi mën a jag, mën a sell, lépp mën a jàppandi, heure bañ ko soxlaa ñu mën koo jox nit ñi. Kon ñu ngi jéggaluwaat bu baax rek, di ñaanal suñu sëriñ, suñu yaakaar, borom Tanzil, mu yàgg fi te wér, ak mboolem njaboot gi nga xam ne ñoo topp si ginnaawam. Di santaat Yàlla nag mi ñu may wér ak fekkeek tal bañ fekke jëmmi màggalu Mbàkke Kajoor gi. Di ñaan nag lépp luñ ci liggéey Yàlla nañ ci dajee ngërëmu sëriñ bi, Yàlla bu ñu ko dara yàqal, Yàlla nañu Yàlla musal ci seytaane ak lépp luy yàq, Yàlla nañ suñu borom maytuloo ko bu baax a baax, ba kenn ku ci nekk yéene bi nga am ci kër sëriñ bi nga mën koo matale. Kon ñu ngi woowaat ñëpp nag, képp kuy taalibe sëriñ bi daal, boo déggee suñu kàddu te ñëwoo woon ci jëmmi liggéey bi, ñu ngi la ciy sàkku nga ñëw ci dugal sa loxo bu baax a baax, te xam ne amuñu lu dul kër gi. Waaw, ndegam amuñu lu dul kër gi it, kon nañ jël suñu lépp def ko ci kër gi. Waaw, fee buñ naree dem feneen di fa rey suñu temps wala di tardé suñu liggéey, kon nañ ko ñëwee fii. Ñu ngi tuub bu baax, di ñaanal ñëpp jàmm, di sàkku ci sëriñ bi mu yàgg fi te wér ak mboolem njaboot gi yëpp. Ñu ngi jéggalu bu baax si kàddu yi.